Yaa ngeen jëf ci seen teewlu ak seen kóolute, dal leen jàmm ci xibaaru suba yi. Li ci gën a fës bokk na ci mbirum Aïda Ndiongue. Tey ji ñuy amalaat àtte ba ci palais de justice bu Ndakaaru. Ci fàttali, procureur sàkk woon nañu daan ko moom soxna si di ab libéral 10 at yi kaso. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar. Gune Y'en a marre ak waa Amnesty toogaanu ñaxtu la ñu bëggoon a amal ci ambassade bu République démocratique du Congo fare fii ci Ndakaaru. Mbir ma préfet bu Dakar moo ko tere. Ci fàttali nag, ñoom li ñu bëggoon mooy amal toogaanu ñaxtu boobee ngir ñu bàyyi ñenn ci waa film bi ñu teg leen loxo. Film bi mouvement citoyen bu fare fële ca République démocratique du Congo. Ñu wax ci jàng ak njàngale, déggoo amul diggante jàngalekat yi ak nguurug Sénégal. Inspecteur d'académie yi di ñaawlu li ni mel, ñuy sàkku sax ci nguur gi ak état, ñuy sàkku ci nguur gi, ngeen baal ma, ak jàngalekat yi ñu toog waxtaan seq benn jotaay. Li ñu gis nag moom mooy li ñu bëgg rek bu ñu ko naree am faaw ñu toog waxtaan, jàppale gune yi, jàppale seen ëllëg. Dañ ci ànd ak Maymuna Njaay, Adama Gueye ci ay leeral.
Ay waxtaan mujj gi lu ci bëri lajj. École publique bi fi mu toll nii kenn xamatul nu mu mel. Inspecteurs yi di ñaax enseignants yi.
Buñ ciy wax dañ ciy am tuuti naqar parce que élève place am mooy école. Lépp war nañ ko mën a def pour que loolu am. Jafe-jafe am na diggante enseignants yi ak seen nguur gi, syndicat yi ak nguur gi. Fu ñu nekk fii liñ ci mën mooy gën a ñaax ñëpp, état comme syndicat, ñu def preuve de dépassement.
Ci 2014 200 waxtu naax saay na ci quantum horaire bi. At bi tamit inspecteurs yi am ci xel ñaar.
Bu ñuy xaymaa tey ci quantum horaire bu ñu nekkoon daaw, 700 heures la ñu amoon, 700, donc manqué na 200 heure. Te daaw grève yi toll woon nii, ren bu ñu fa tolloo ñu manqué woon lool daaw, bëgg a manqué waat lool ci grève yi, dafay dal di indi jafe-jafe ci école bi.
Ndax ak nii année bi mën nañ koo sauver?
Gëm naa ni, yaakaar naa également que ni année blanche mënta am, ndax année blanche également, ni ko ministre bi waxee keroog, moom mooy système bi yëpp du préscolaire à l'université, lépp moom mooy paralysé wu, alors que fii benn segment la.
Inspecteurs yi ñu ngi ñuy yëgal sax dinañu amal ab réseau. Réseau boobu dinañ ci def ay cours de rattrapage yoo xam ni ndongo yi dinañ ci mën a jariñu.
Maymuna Njaay, ñu des ba tey ci jàng ak njàngale. Ñi nga xam ne ñoom ñooy inspecteurs yi wax nañ ci leneen jafe-jafe yi nga xam ne dañu koy jànkonteel. Bokk na ci baccalauréat bi nga xamante ne si sax moom moo ëpp daanaka moyenne nationale bi. Waaye nag taux boobee li ñu gis daal moom mooy taxu ko am solo, ndax téeméer boo jël fanweer ak lu jege 37. Li ëpp nag ci personnel enseignant bi nag ñu ne amuñu sax maanaam diplôme bi nga xam ne mooy diplôme professionnel, ak itam ay jafe-jafe yoo xam ne mi ngi aju ci njàng ak njàngale. Dañuy teewlu inspecteur Ngari Faye ba tey ak suñu naataango Maymuna Njaay.
Ci classe publique lycée par exemple, mën nga fa dem fekk fa 50, 60 ba 70 élèves yiy déglu benn professeur ci benn waxtu. Te loolu yëpp bokkul ci loo xam ne que mën na aider système éducatif pour que mu xare. Recommandation yi njëkk yi ci accès mooy que nañ def lépp pour que préscolaire élèves yi gën a dugg préscolaire. Te loolu li ko gën mën a def mooy que ñu développer des classes préscolaires ci école élémentaire yi. Ñaareel bi, franco arabe gis nañ ko, privé bi développé na ko parce que ñu bëri moom lañ bëgg. Comme ñu bëri moom lañ bëgg, nañ ci développé franco arabe bi. Ñetteel bi mooy que aussi boo gisee ne que nga dugg fenn mënoo am foo tabax, ñu proposé ne que nañu commencé di tabax ci kaw.
Ñu des ba tey ci njàng ak njàngale ak itam ñàkk déggoo gi dox diggante nguuru Sénégal ak jàngalekat yi. Mamadou Diouf moom mi ngi sàkku rek ci ñaari pàcc yooyee kenn ku ne xoolaat sa bopp. Ci gis-gisam nag, wax ak dënn waxe ak xol mënta faj dara, te it dañoo nekk dañoo toll foo xam ne faaw njàng meek njàngale mi ñu gën koo ñoŋal. Aminata Mbari Sow, Modou Diop ñoo ko demoon seeti.
Bàyyi jàmbaarloo bi, toog waxtaan ci dëgg, loolee la Mamadou Diouf gis ngir ñu régler crise bi nga xam ne mu ngi am ci école publique bu Sénégal.
Jàmmarloo bi amul njëriñ, fitna lay jur, te fitna bu xesee ba jib kenn xamul fu muy mujjee.
Kon ñun dégg nañ bu baax jàngalekat yi ni ñu waxee, dégg nañ bu baax itam ki wax ci turu nguur gi na mu waxee, mais jàpp nañ ne foofu du bunt bi. Bu ñu teggee xadar beeg yu demee noonu ci li ñu dégg ak ci waxtaan wi fi mu toll, juboo lu mën a nekk la.
Ay rencontre yu dul jeex diggante syndicat gouvernement teewul solution amagul.
Ginnaaw ñun ay centrale syndicale lañu te ñun ñoo jaboote itam li ëpp ci syndicat yi nga xam ne tey ay syndicat jàngalekat lañu. Suñ li nga xam ne moo ci suñu gëstu ak suñu gis-gis dinañ ko àggee njiitu réew mi ba wan ko ne itam gouvernement bi fii mu nekk am na jéego boo xam ne mook jàngalekat yi buñ ko seqee rek ak dal dina am. Li ci nekk nag mooy daje bu waree am, ku nekk day seqi ab jéego ca wet ga nga féete. Li ñu warloo ak suñu nawlee jàngalekat yi ñu ngi leen koy wax fañ leen ko war a waxee, la ñuy warloo ak nguur gi itam buñ jàkkaarloo moom dinañ ko wax incha allah. Nguur gi itam ñoom nee nañu ñëw nañu, ñëwaat nañu, ñëw nañu, ñu ngi ciy bëgg a tàyyi. Ñu ne déet, fii mu nekk ni kenn amul sañ-sañu tàyyi. Nit ñi ku boot bukki xaj baw la. Ñoom ñoo yor nguur gi, ñoo yor responsabilité doxal njàng meek njàngale mi. Loolu kon seen warugar mooy déglu nit ñi, duñ ci sonn, duñ ci tàyyi, duñ ci am guddi, duñ ci am bëccëg.
Fi mu toll ni juboo diggante syndicat yi ak gouvernement bi du doon lu yomb. CUSEMS ak grand cadre ñu téye fi ñu téyoon. Gouvernement bi di xamle ni buñ ko téyee ni dina tàmbali dagg ci seeni payoor.
Aminata, ñu wax ci leneen. Liggéeykat yu ADS aéroport du Sénégal mere ba futt seen jëwriñ. Li ko waral, dañ ko joxañ baaraamu tuuma, tuumaal ko ne dafa bëgg a dakkal ay liggéey ci 1300. 200 dong la ñu fas yéene tey, 1100 ba dañ leen a bëgg a bàyyi ñu dellu. See ki yore seen kàddu moo xamle li ni mel ba tax nañu wane seen mer ci seen bërëbu liggéeyukaay. Codé Ndiaye, Mohamed Dieng doxantu seen makkaan, ñu teewlu lañ fa jëlee.
Qu'on appelle le séminaire de la honte.
Liggéeykat yi nekk ci aéroport bu Ndakaaru mer ba futu la ñu def. Li ko waral, nee nañu ñu bari ci ñoom ministre bi yor wàllu aéroport dafa bëgg a dakkal seen liggéey, bu ñu sukkandikoo ci kàddoog seen porte parole bi de.
Dañu organiser benn séminaire pour yóbbu travailleur aéroport bi Léopold Sédar Senghor vers Diass et que woowuñu partenaires sociaux yi pour ñu fekkee ko. Et li gën a doy waar mooy que fi mu nekk nii, ñun ADS, nous faisons pratiquement 1300 personnes et si écho ñu dégg mu am Diass, conclusion yi gars yi retenir mooy du ñu sax retenir 200 personnes. Mooy lan? Mooy que ñi fi nekkoon ba 2006 lañu décidé retenir. Suñ ci dindee ñi am 50 ans, dindi si ñi décédé, je pense que du sa des 200 personnes.
Liggéeykat yi di xam ne nguur gi dafa bëgg a jox gestion aéroport ñii di allemand yi, te loolu duñ ko nangu benn yoon.
Il paraît que li xew Saly, allemand yi 15 milliards la ñu proposé. Xam nga la mooy 15 milliards? Aéroport bi nous a coûté 300 milliards te ñii ñoo ko tabax. Et kon nag vraiment sooy allemand di proposé 15 milliards nga koy nangu, vraiment doy na waar. Tey kenn fierul nekk sénégalais et que il faut que président bi xam li xew, dañ koy nax. Et loolu nag li corroboré li may wax yëpp mooy que redevance yi jéem nañu daane ADS, jéem nañu wàññi 50 %. Si 21 milliards la ñuy am de recette, nga jël bugg si wàññi 8 milliards ne nit yooyu dundal, te nit yooyu pour l'instant ils ont des problèmes de trésorerie.
Ñoom nag daal dinañuy joxar bi baaraamu tuuma kii di ministre bi yor wàllu transport aérien.
Ab monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, parce que moom moo convié séminaire boobu, le séminaire de la honte, moom moo nekk à la tête, kon moom la ñuy wax.
Mara Gaye ak ñi mu àndal di ñaawlu doxalinu ministre bi ne dafa amal ab séminaire te boolewu leen ci. Ñoom nag danañu mettil seen xeex bi su fekkee ne conditions yi ñuy liggéeyee changé wul.
Codé Ndiaye, ñu wax ci bés bi nu jagleel wàllu prévention dëkk journée africaine de la prévention. Li nag mooy 19eelu yoon ñu koy amal. Tey ji nag dinañ amal am ndaje waxtaane lu jëm ci wàllu prévention fii ci Ndakaaru. Ñu jeexale ak tàggat yaram, basket lay doon. UGB moom nag jël na quart de finale bi ci kanamu Mermoz. Loolu nag ci simili yu mujj yu boobile jongante, bu nu sukkandikoo ci kii tàggat ndongo yu université Gaston Berger. La mu xamle rek moom mooy gune yi seen expérience moo leen may li ni mel. Ka yore gune yi Mermoz gis ne ay guneem concentration moo leen manqué woon. Pape Fara Ñing, Adama Gueye.
Lu néew rek moo desoon jongante bi daal di jeex. Ci la kii di UGB daal di gagné match bi digganteem ak Mermoz 65 ci 64. Te sax ñii di joueuru Mermoz yi ñoom ñoo mëne woon ci jongante bi ba mu des ay secondes yu ndaw, waaye expérience étudiant yu Saint-Louis moo am dëgg ci kaw ñii di waa Mermoz.
Match bi nag jafe bi c'est normal, ndaxte non seulement dañuy ñëw fekk fi UASSU bi, ensuite UASSU bi heure bi mu jeex ak heure coup d'envoi bi dafa jege ba arbitre yi may ñuy temps bu ñu defee échauffement bi war. Donc xam nga déjà ak voyage beeg yooyu yëpp, soo ñëwee defee échauffement bu doy, yaram bi du gaaw a bàyyi. C'est normal que pour nga am sa ay sensation dafay difficile. Bon, ensuite début bi Mermoz, ils ont eu leur jeu, ils se sont retrouvés, ils ont fait un bon jeu, def nañ jeu bu baax, donc looloo taxoon mu xawoon jafe.
Mu nekk nag défaite bu métti lool ci joueuru Mermoz yi nga xam ne nag ci mi-temps bi ak bi ñu demee ci ñetteelu carton bi ñoom jege nañu woon li nga xam ne moo nekk ndam li.
Waaye manque de concentration moo tax ñu ñàkk boobu la jongante.
Waaw, match bi ñoo ko moom, war nañu ko mën a gagner normalement, mais li may wax rek ci basket du Sénégal, bon, joueurs yi des fois ils sont un peu déconcentrés parce que perdre match mu desee 6 secondes, c'est pas normal. Alors que bi ñu jëlee temps ñun, l'option bi ñu waxoon, c'était faire d'abord changement, au pire des cas ñu def faute, parce que on avait trois fautes yoo xam te ne bu ñu ko def duñu jël tir. Donc à un moment il y a quelqu'un, je sais pas, il faut mu xoolaat vidéo bi, quelqu'un qui mu ku nelaw, on a pris le point qu'il fallait pas prendre.
Ca mujjantal ga nag, UGB ñoom ñooy dem ci demi-finale Coupe du Sénégal yi ci kanamu supporteru Mermoz yi nga xam ne ñëwoon nañ ci stade bi ngir pousse seen équipe.
Pape Fara ñi ngi ñu lay sant di la gërëm, yéen tamit naka noonu ci safoo ba ak qualité bi. Ñu bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo, seen matinal yeewu leen day wéy ngeen du jàmm.